Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ba toftal 8 simili. Ñu jéggalu baax baax ci li nga xam ne moom moo di yéex a door gi. Dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci Aliou Sarr, nekkoon itam responsable bu AFP, bokk ci ñi nga xam ne dañoo samp seen nënd jëm ci élection présidentielle atum 2024. Moom nag dàq na lépp lu soxal toxal yooyu la élection. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di wàllu mbëkk mi, bokk na ci loo xamante ni daal na koy waxtaanee ci jotaay yi nga xam ne doon na ko teewee. Ñu wax itam keneen ku wax ci mbëkk mi di Baba Maal. Moom moomee nag la mu xamle moom moo di mbir mi faaw rek ñu daal di koy càmbar, def itam li nga xam ne moom moo di aw taxaw seetlu. Bu ko defee itam ñu def kéem kattan ba ndaw ñi mën a des ci réew bu Sénégal, rawatina tundu Afrique. Moom njiit bu Dandale ñool, da ngeen déglu ay kàddoom ci yile jotaayu xibaar. Responsable yu cadre professionnel artisanal yu Sénégal, ñoom itam mer ba futt la ñu def, daal di wàcc ci li nga xam ne itam moom moo di mbedd mi. Lañ ca jublu itam bokk na ñu daal di dooraat li nga xam ne dañ ko doon ñaw mu ñeel ay tenue scolaire. Leneen itam loo xamante ni seen ak càkkutéef la, bokk na ci aw audit wu commande publique nationale boobee. Di ngeen déglu ki nga xam ne itam moom moo yor seen ak kaddu ci la jotaayu xibaar. Daañu waxtaanee wàllug tàggat yaram. Xam ngeen ne ni ki tey jëlee réew bu Sénégal dina laale ak réew bu Soudan du Sud ca stade Abdoulaye Wade lay doon. Match wu ni mel nag huis clos lay doon. Xam ngeen ne itam mi ngi tënku ci li nga xam ne moom moo di première journée wu éliminatoire wu Coupe du monde atum 2026. Lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftal li nga xam ne nag moom la yéen kaay xëy fësal ni ki tey. Bu ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk bi, ma dikk ñu faram fàcce. Nekkoon responsable bu AFP moom Alioune Sarr, bokk itam ci ñi nga xam ne dañoo samp seen nënd jëm ci élection présidentielle atum 2024. Yooyu la élection ñu daal di koy dàkk fii ci réew mi. Moom Aliou, la mu xamle moom moo di nag kenn mënu so dégg lu ni mel, faaw rek ñu daal di respecté li nga xam ne moom moo di calendrier électoral wi. Lu jëm itam ci mbëkk mi doon na loo xamante ni itam waxtaanee nañ ko. La mu xamle moom moo di nag faaw ñu tàggat ndaw ñi ci métier yu ci mel ni wàllu pétrole ak itam wàllu gaz. Cheikh Anta Diop ak Seylati reportage.
Ko yenn ci ay leader opposition bi fësal, Alioune Sarr moom it nekkoon jëwriñ ji yor wàllu transport aérien, nekkoon ci AFP, tey ji candidat la ci élection présidentielle yi di ñëw. Moom de nee na nanguwul benn yoon ñuy toxal élection tànneefu njiitu réew mi ci atum 2024.
C'est que dañu bëgg daanu ci benn piège. Le piège mooy am na ñoo xam ne dañu bëgg a xajamal xel yi, indi jaaxle pour que Sénégalais bañ a préparer wu. Waaw, depuis 2000 kenn mësul womat élection présidentielle. Wala lan moo waral ñu war ko womat 2023? Sénégalais yi, ban faute la ñuy def pour que ñu mën a déplacer élection yi? Donc les responsables, c'est pas les Sénégalais. Les responsables ñooy ñi nga xam ne ñoo dugg ci ay yoo xam ne kenn xamul lan la ba ñu egsi dans ces conditions là. Donc les Sénégalais, ce que li ñuy laaj mooy ñu jox leen le jour vote, ñu solo ba jekk dem voter, tànn seen président de la République.
Sénégal tey jii de ñu gis ne am na ay ressources yu mel ni pétrole ak gaz ak or bi nekk ci Kédougou. Nee na nag état dafa war a fexe ba lépp ñu koy togge fii ndax ndaw ñi man cee jariñoo am cim xëy.
Naa proposé ñu def loi d'orientation boo xam ne lépp lu ñu génne ci suufu Sénégal fii lañ koy toggee, defaree ko fi, maanaam les chaînes de valeur. Togg li ñu naan le fer, maanaam weñ fii ci Sénégal, lii di gaz ak pétrole toggee ko Sénégal, pour que justement les emplois, les 600 métiers qui sont dans le gaz et le pétrole, ñu mën ko créer pour la jeunesse sénégalaise ici au Sénégal. Mais aussi la chaîne de valeur sur l'or, parce que bu fekkee at bu nekk ñu ngi produire Sénégal 20 tonnes d'or, te boo ko xaymaa ci alal mat na 800 milliards. Loolu ñu mën kaa toggee ko Sénégal pour que justement ces 800 milliards ñu mën kaa jox à l'économie nationale en termes de création d'emploi, mais aussi en termes de recettes fiscales pour l'État du Sénégal.
Moom sax Alioune Sarr nag mi ngi sàkku nag ci ndaw Sénégal ñi nga xamante ni dañoo jubali ci gaalu loo ci di dem bitim réew, ñu toog fii seenam réew dooleel ko, ndaxte mën nañoo toog fii tekkee fii.
Noonu mu ko sàkkoo ci ndaw ñi moom Alioune Sarr, njiit bu Dandale ñool. Moom Baba Maal itam noonu la ko sàkkoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi amal mbëkk mi. La mu xam ne leneen nee na faaw rek ñu daal di càmbar lu mel fii ci réew bu Sénégal, rawatina ci li nga xam ne moom moo di tundu Afrique. Ay kaddu Baba Maal, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo ko taataan.
Na leen ci jàppale. Immigration irrégulière bi ñuy wax, bi demee Niger, bi ma defee sama sortie, dama ne bëggoon naa sama réew Sénégal, parce que gis naa que ni Niger ak yeneen réew, Sénégal lañ ci yaakaar que ne xëy na moom bu indee solution ñoom dina leen yóbbuwaale. Mais ren boo xoolee ñi dem, ñi gën a bari Sénégal lañ jógee, n'est-ce pas? Donc très souvent artistes yi dañuy wax, mais nit ñi duñ leen déglu, duñ leen déglu parce que peut-être musique bi duñ leen déglu, peut-être seen xel ci leneen la nekk. Mais après la ñuy wax naa pourtant de Baaba Maal waxoon na lii, mais pourtant tel artiste wooyoon na lii. Donc Dañu dellu rek ñaaxaat sunuy naatangoo, suñuy concitoyen, que ni adduna bi yaakaaruñu mu jeex léegi. Dañoo yàgg dëkk ndo ensemble te dañuy war a continuer de dëkkandoo ensemble. Donc nañu fexe ci ni ma ko ci sama morceau dikkel, nañu gën a joxante loxo ndax l'avenir gën a nekk avenir boo xam ne bi dina baax ci ñun d'abord, mais baax aussi ci sunuy njaboot.
Responsable yu cadre professionnel artisanal fii ci réew bu Sénégal, ñoom itam ba futt la ñu def, ndax itam la ñu bëgg bokk na ci ñu daal di biralaat li nga xam ne itam dañu koy ñawal ndongo yi, ñu daal di koy sol, mu ñeel ay blouse ak leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci seen ak ñaxtu, maanaam aw taxaw seetlu ci lépp lu ñeel wàllu commande publique nationale yi. Bu ñu sukkandikoo itam ci ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal, Omar Mbaye moom mooy coordonnateur cadre organisation boobee, Abdoulaye Paté Anne moo taataan ay kàddoom.
Les bourses scolaires dafa am loo xamante ni moom lañ ci état waxoon, mu waxoon ñu ni danañu attribuer chaque année 10 milliards pendant 3 ans pour que ñu réussir les bourses, les tenues scolaires. Ñu def première tranche bi, deuxième tranche bi, depuis boobaak léegi ñoo ngi toog di ko xaar, mënuñu fexe ba jot ci. Ci écho yi ñu ciy dégg, ñoo ngi koy dégg nii dañ ko bëgg a jaarale ci ay communes. Or que aux communes yi suñ ko ci jaarale, ñëpp xam nañ commune nu mu mel, parce que la plupart du temps communes yi ay politique lañ, te ñun nous ne sommes pas des politiciens. Kon donc li ñu war mooy ñu jaarale ko fi ñu ko jaarale woon, suñ ci mënee jot ñu jëlaat ko te ñu teel ñu ko génneel, parce que lu ñu mën di wax it année baa ngi dem yoonam. Mobilier national, c'est benn affaire la boo xamante ni ñun def nañu cas très sincèrement, parce que ñun mënuñu nekk dans deux départements yoo xamante ni ñoo gën a bari ay artisans ci Sénégal, muy le département de Pikine, le département de Kër Massar. Ndax su wër Sénégal ba mu jeex, ñaari département yi ñoo ci artisan. Tey ñu toog ñu ñoon 15 % lañ leen di attribuer, tey ñuy dem ba di ñu tuddal ay chiffres yoo xamante ni dem na plus de 60 %. Te chiffres yooyu yëpp mu nekk ay chiffres yoo xamante ni dañuy toog di ñu ko gëmloo, di ñu ko wax, te ñu xam ne ñun loolu nekkul. Ñu bëggoon état mu wax ci, mu auditer ñu le mobilier national, parce que suñu alal la, du alalu keneen. Marché public yi nga ñëw soumissionné benn marché public, suba nga dem soumissionné waat gagné woo, ginnaaw la ko delloo ba pare doo mus a gagné ci marché public.
Aywa mbokk yi, ñu wax itam ci leneen lu ñeel li nga xam ne itam moom moo di politique wu souveraineté alimentaire wi, ndax itam lenn ci ñoo xamante ni dañu yëngu ci wàll wi dañ koo lajj am déet, ak itam lenn ci loo xamante ni itam war nañ koo war a mën a joyanti. Bokk na ci loo xamante ni itam moom lañ doon waxtaanee ci ab ndaje woo xamante ni itam thème bañ ca jukki am na solo lool, mu ñeel lu soxal itam 43e bi journée mondiale bu alimentation. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di nag El Hadji Malick Ndaw, secrétaire général ca ministère wu agriculture ak itam équipement rural, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ndox mën nañu wax ne daal pour tënk ko mooy lépp ci àdduna bi, mooy àdduna bi, mooy lépp, mooy la vie. Ba nga xamee ne génn nañ daaw xaw ma daaw jeeg ci forum mondial bi nga xam ne Sénégal accueillir na ko woon, ñu jagleel ko woon ndox. Ren nag amoon nañ mbégte trop aussi bañ gisee ne thème général journée mondiale de l'alimentation ci ndox lañ ko tënk. Ndox mooy bay, ndox mooy càmm gi, ndox mooy napp bi, ndox daal mooy nit, mooy lépp, mooy la vie. Donc moo tax vraiment ñi ngi félicité bu baax a baax a baax ci turu ministre de l'agriculture Samba Ndiobène Ka ñi nga xam ne participé nañ ci conférence scientifique bi, te lépp ñu jagle ko woon su nu ñuy jëfandikoo ak nu ñuy jëfandikoo ndox. Ba conclusion yiñ ci yaakaar, foog naa ne suñ ko jébalee ministre mu jébal ko le gouvernement Sénégal, dana def ay jéego yu mat ci utilisation de l'eau boobu nga xam ne tey jii moo nar a suqatliwaat suñu vie.
Mbokk yi, ñu waxtaanee wàllug wér-gu-yaram, wax itam ci ñeenteel bi journée wu périnatologie nga xam ne itam société sénégalaise bu pédiatrie daal nay sëgg bu baax a baax ci lu soxal wàllu prise en charge ci yenn ci ay liir yoo xamante ni dañuy juddu te lu itam lu toll seen poids du ko taxe demee noonu, ndax itam wàllu prise en charge boobee nag dafa rek xaw a sooxe. Fatou Bintou Konté, Pape Sangone Mbaye ñoo teewoon ci ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal.
Tout tànk yi nga xam ne bu ñu juddu seen poids dafay tuuti torop, nekk na jamono ji loo xam ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo fii ci Sénégal. Ba pare nag ñu ci bëri dañuy ñàkk seen bakken, mu di mortalité néonatale boo xam ne mi ngi commencé nag di xaw a am doole tuuti. Boo xoolee fii ci Sénégal, sur 1000 naissances, 20 yëpp dañ am ay anomalie gannaaw bu ñu juddoo.
Xale yu tuuti yi nga xamante ni Dañu nekk moins de 2500 grammes, te xale yooyu tuuti yu tuuti yooyu am na ñaari fànn yu ci am. Am na si ñoo xamante ni dañuy juddu, grossesse bi day mat, mais dañuy tuuti ndax dafay am ay jafe-jafe ci biir ëmb bi. Am ñoo xam ne dañuy juddu te ëmb bi matul, parce que yaay ji jànkonteel na ay jafe-jafe wala xale bi moom ci boppam am na ay jafe-jafe yu ànd ak ëmb bi. Donc mu nekk daal benn population boo xam ne dañu poser problème bu bëri, ndax booy xool ci mortalité néonatale bi, liñ naan xale yi nga xamante ni dañuy juddu ci weer bi ñu génn àdduna, li ci ëpp dañuy nekk ay prématuré.
Faible poids de naissance yooyu nag la koy faral di indi bokk na ci lii.
Yaay ji mun na am ni am na ay feebar yu nekk ci moom, xale bi tam mun na am ni ba muy sosu am na lu ñu naan ay anomalie génétique la ci sos ba la nekk. Waaye tamit yaay ju lekk lekk boo xamante ni jaarul yoon, yaay buy def lu ñu naan ay infection, ak ki nga xamante ni dafay am tension ci biir grossesse bi.
Fii nag ci Sénégal, seen prise en charge ñoom tout tànk yooyu ñuy wax nouveau-né à faible poids de naissance nag loo xam ne dafa xaw a sooxe, ba tax ni pédiatrie di laaj bu ñu sañoon daal ñu am ab ressources humaines de qualité boo xam ne ak ay matériel dina leen permettre ñu mën a sauver ñi nga xam ne ñoom ñoo di nouveau-né yooyu.
Bu xale bi juddoo dafay gën bu fekkee ne dafa nar a juddu te matul, wala muy juddu tam te fekk ni mat na mais tuuti na, mu juddu li ñu naan dans un centre adapté, mooy structure boo xamante ni bërëb boo xamante ni ña fa nekk seen xam-xam màcc na ci ni ñuy jëlee xale yooyu en charge, mu nekk ci benn côté. Mais ñun tamit yenn saa yi matériel bi nga xamante ni dañ koy soxla pour jël xale yooyu en charge, yenn saa yi dafay def li ñu naan dafay nekk en manque. Boo leen ko xoolee sax fan yi, dégg ngeen ci rajo yi vraiment ñu bëri di ci wax naan problème mu néonatologie bi dafa fekk nag ni yëf yi dafay tar bu ñu jëmee mois de septembre, octobre ba novembre, yëf yi day daal di tar, dañuy am impression que ñi ëmboon ñëpp a ngi imbi. Su ko defee yëf yi jaxasoo, wërum place bi ànd jaxasoo.
Ñu amaloon seen quatrième journée de périnatologie, muy coïncider ak journée mondiale de la prématurité, mu di xale yi nga xam ne dañuy judd tuuti. Dañuy nag fas yéene waxtaan ñoom pédiatre yooyu ci ngir mën a jox maximum de chance de survie ci nouveau-né yooyu nga xam ne seen poids dafay faible trop bu ñu juddoo.
Ñu des ci wàllu ko wér-gu-yaram, Fatou Bintou, xam ngeen ne itam gouvernement bu Sénégal yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daal na koy jébbal yenn ci ay hôpitaux fii ci Ndakaaru. Lam ca jublu itam bokk na rek ci lépp lu soxal wàllu ko paj mi mu gën a ñoŋ. Gouverneur bu Ndakaaru moo doon amal googule séddale. Mamadou Fall ak Amadou Ba reportage.
Ñetti l'hôpital ñu jox leen ay matériel ci wàllum paj mi ngir kon ñu gën a mën a jël malaat yi. État bu Sénégal nag di wéyal li nga xam te ni moo di politique gi mu namm def ci wàllu santé.
Directeur hôpitaux yi nga xam ni mooy Pikine, mooy Youssou Mbargane bu Rufisque ak hôpital d'enfants bu Diamniadio, ñu ànd ak directrice régionale de la santé ak quelques chefs de service, ñu ñëw fii ci gouvernance bi, ma mën leen a jébbal lii nga xam ni moom la état bu Sénégal teg seen loxo ca mu jaar ci ministre de la santé et de l'action sociale, muy ay ambulance yu mucc ayib.
Ay ambulance yu mucc ayib yu dernière génération kon ñu jébbal ko directeur hôpitaux yooyee ngir kon ñu mën a jël rek li nga xam te ni ñoo di maladie.
Ràññee am na ci ambulance, ndaxte ambulance yi ñu am nii tey, non seulement dina daw, waaye tamit dangeen mën a jël malade bi en charge, dangeen ko mën a commencer fajam ci biir ambulance bi, ba nga xam ne nii li ñu daan dal sax bu njëkk ba dootuñu dalati.
Chaque ambulance a coûté un peu plus de 68 millions de francs CFA. Donc nous, la garantie qu'on peut donner à madame le ministre de la Santé, c'est que la maintenance de ces ambulances sera très bien assurée.
Directeur bu hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque jàpp ni matul ñuy laaj fan la milliards yi di dugg ci wàllu santé, ni ñu xippi suñu bët rek boo gisee lii xam ni fii la jëm.
Ñii da laaj sax xaalis santé fu mu jaar, moom réponse baa ngi nii. C'est des ambulances médicalisées toutes neuves yu ñu jot tey, ñett jot, ñeneen dinañ jotaat. Wane ni xaalis bi mu ngi nii ci ambulance médicalisée yi, mu ngi ci amplificateur de brillance yi muy jënd di ko yóbbul structure yi, mu ngi ci échographie yi madame le ministre di jënd di ko yóbbul structure. Le ministre de la santé et de l'action sociale est en train de beaucoup faire, mais foog ñu gis ko, population du ñu gis. Ñun nag ñoo am devoir wane ko, wax ko ñi xam, waaw, pour tontu ñooñu.
Wér-gu-yaramu askan wi nekk nag li nga xam te ni dafa soxal lool état bu Sénégal, tax kon hôpitaux yu bëri daañu leen jox ay ambulance yu yees yu mucc ayib ngir kon ñu mën a évacuer ba noppi mën a jël en charge mboolemu askan wi.
Aywa, Mamadou Fall, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram ngir daal di dindi bépp tooke woo xamante ni itam mënees naa indi ay jàngoro ca département bu Pikine. Xam ngeen ni itam ñeeloo wàll gi ñoo ngay amal loole lu mooy itam li nga xam ne moom moo di dengue gi. Lu ni mel dina mën a tax ñu daal di xeex yeneen i jàngoro yoo xamante ni nag mënees naa wàlle. Alioune Dissa Prera ak Abdoulaye Paté Anne, reportage.
50 cas ak 7 ci feebaru dengue la ñu enregistré ci département de Pikine. Service national d'hygiène taxaw ci def ab opération de saupoudrage.
Waaw, ñu ngi jóge ci nawet comme nañ ko waxee léegi. Gis nañu bassin de rétention yi ko fees, gis nañu ñax yi aussi bëri na ci booru bassin de rétention yi, nappe phréatique bi aussi suuf si màndi na, lu ndaw rek affaire day commencé ball. Yooyu yëpp day nekk ay ndox yuy taa, te yooyu di taa yooyu yëpp dafay nekk ay milieux yoo xamante ni si yooyu mën nañ fa dugg nen fa. Donc fa la ñu nenee, fa la ñu màggee, après nag ñëw di matt nit ñi. Waaw, donc loolu moo tax ñu gis ne ak cas yi nga xamante ne si de dengue, parce que fii actuellement le district sanitaire de Pikine est en épidémie. C'est vrai qu'il y a d'autres régions yoo xam ne am nañu cas dengue, mais cas yi nekk fii moom ci Pikine, su ma juumalee, ça tourne autour de 57 cas.
Ab activité de prévention boo xam ni dinañ ko yaatal ci région de Dakar bi yëpp. Nguur gi dal di génne ay moyens yu am solo def ko ci xeex bi.
Service national d'hygiène nag, comme moom mooy loxo bi nga xam ne ministère de la santé moom lay jël pour mun a yokk kaaraange askan bi ci maladie yooyu, jóg taxaw ne dafay def lu ñuy tuddee lutte antivectorielle, te fenn la koy lancé muy fii Guinaw Rail Sud. Loolu ñu siy bëgg lool, di si kontaan, ndax Guinaw Rail Sud quand même population yi fa nekk xaw nañoo sonn ndax li ñu dëkkee ak bassin yi.
Pour campagne bi, brigade régionale bu Dakar dafa mobiliser 118 agent, juróom benn sous brigade yi am ci Dakar, 12 district yi nga xam ne mooy district sanitaire yi am ci biir région bu Dakar.
Alioune Dissa Prera, ginnaaw itam wàllu wér-gu-yaram, ñu wax ci leneen mu ñeel jafe-jafe yoo xamante ni nag Joal Fadiouth mu ngi koy dund. Lu soxal itam wàllum dem ak dikk, yenn saa yi day taggatémbe, rawatina xal wa jëm Joal egg Mbour. Tax na itam askan wax bëgg ku leen ca dimbali. Premier adjoint wu maire bu commune bu Joal Fadiouth nag, moom Oumar Ba, jàpp na nag liggéey boobee daañu ko door du yàgg dara. Kàddu yu ne mel mi ngi ko yëkkatee ci aw ndaje. Oumar Ba la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Assainissement bi, fexe nañu ba inscrire Joal ci plan national de développement, de plan national d'assainissement en 2020. Comme ni ñu def ailleurs rek, comme ni ñu def Dalifort, comme ni ñu def partout à Kër Massar, créer des bassins de rétention, créer un circuit boo xam ne ndox mi dina mën a circuler, les bassins de rétention, ensuite sànni ko si biir. Bu doon si li ñu bëgg, dañuy tabaxaat école, parce que fi ñu nekk nii, quartier bi ñu nekk nii, boo demee si école, classe yi ëpp na 100 élèves. Donc kooku nécessité na ñu désengorger foofu. Mais pour le moment, comme moyens yi taxawagul, li ñu mën a def mooy réfectionner ay classes comme ni ñuy def ak Waly Diouf, tabaxaat classes yi nga xam ne ils sont en péril, ñu redresser leen. Maintenant projeté pour l'année prochaine. Pour yoon yi ñu waajal mooy d'abord bi existe déjà, mooy la nationale bi jógee, la départementale bi jógee Mbour dugg biir Joal ba Pont Fadiouth, ak deuxième tali bi. Kooku 32 kilomètres la, mais plus 7 kilomètres à l'intérieur de la ville mooy deuxième tali boobu. Bu loolu weesoo, am na ay pistes de dégagement. Par exemple, boo jëlee quartier Cité Lycée, li koy relier ak la route là, kooku piste la bu ñu war a reprendre. Boo jëlee Xelkom, li koy relier si cette même, kooku aussi piste la bu ñuy reprendre. Nga jël Caritas, c'est la même chose. C'est les trois pistes fondamentales yoo xam ne il faut ñu reprendre ko. Kooku c'est dans le budget, lancé nañu marché yi, ARD moo koy suivre, normalement war na démarrer. Mais ce qui est sûr, c'est que waa Jean Lefebvre ñoom ñu ngi si dëkk bi, loué nañu seen néeg, pare nañu seen base, te envoyé nañ correspondance. Correspondance nag gisuma ko, léegi lañ ma wane ma correspondance bi. On a eu presque 5 kilomètres d'adduction yoo xam ne def nañ ko dans les quartiers périphériques. Fi ñu toll nii, am na yeneen 10 kilomètres yuy ñëw yu ñu war a ajouter si loolu, te ñu ngi commencé aussi les branchements sociaux. Le seul problème qu'on a, c'est que dañ ñu rattaché avec le KM3. Malheureusement, biñ ko testé, tuyau yi dafa pété.
Diwaan bu Kaolack itam, xam ngeen ne bëri na ci lenn ci loo xamante ni war nañ ko war a mën a joyanti. Tax na itam askan wa samp aw laaj, rawatina mouvement Agir Ensemble. Moom moomee nag daal nay indi ay tontu ci bëri bu loo xamante ni nag Kaolack ñoo ngi koy dund. Ay doomi Kaolack yoo xamante ni ñoo nga ca biti réew, ñoom ñooñee nag fekk ca ña fay yeewoo, ñoom ñoo boole seen ak doole ngir rek daal di xeex lu ni mel. Moom Moustapha Ndiaye, moom mooy président bu mouvement Agir Ensemble. Moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ñoom ñooy def les enquêtes sociales. Enquête sociale yi, information la pour ñu mun a xam en fait lan mooy problème yi Kaolack.
Après enquête yi su amee, dina am benn cahier de charge boo xam ne ay charte moo ciy nekk. Boobaa dinañ mun a agir au niveau de la jeunesse, au niveau des femmes et puis tout ce qui est infrastructure étatique ba nga xam ne soxla na soutien, mouvement bi dina ñëw apporter soutien. Du man rek maa ci nekk. Balaa nga koy dimbale, da ngay xam lu mu bugg. Ku ci nekk sa compétence fu mu nekk, ñu orienté la fa, parce que nit ki mënul bugg ñaw nga yóbbu ko fu ñuy nappee, du sotti. Donc il faut ñuy respecter aussi passion nit ñi. Nit ñi foog ñu leen di respecter si li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg a def si seen àddina. Donc ñun ñu ngi def appel à tout le monde, même les anciens retraités, les intellectuels de la ville de Kaolack, ñu ñëw dimbale ñu. Am na ñoo xam ne fal nañ leen, am na ñoo xam ne am nañ loo xam ne suñ jàppaletee avec une chaîne de solidarité, lu bëri mun na fay jóge. Donc yooyu la moo ñu tax a jóg: charité, solidarité, travailler ensemble et puis agir ensemble pour nga xool képp ki nga xam ne yelloo na Kaolack rek, ñu dimbale la. Mais loolu dafa laaj un travail très profond. Cette crise sociale date de 2001 ba léegi. 2001 lañ am crise sociale bi, muy le régime libéral ak alternance bi ñëw yëpp, travaillé wuñ ci dans ce domaine. On a une crise sociologique dans ce pays, te pour ñu mun a régler nit ñi, il faut que ñu changer les mécanismes de contrôle, parce que mënul continuer nii.
Ginnaaw Kaolack, ñu wutali fa nga xam ne itam moom moo di ca diwaan bu Linguère. Foofee sëy yu teel yi dina indi ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi. Tax na itam député bu fekkee ma ci boole wili nag di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, rawatina askan wa yeewoo ca Jabe Sappo, ngir rek ñu daal di gën a farlu ci mbir mu ni mel. Kàddu yooye nag mi ngi koy yëkkati ginnaaw itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni nag dañ ko doon jébbal ay ndongo daara. Ndeye Fatou Gise lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Daara daf ma yitteel, maanaam lu jëm ci école daf ma yitteel. Bi ma ñëwee tim, fekk naa fi vraiment classe boo xam ne bu mucc ayib. Ci biir classe boobu nag, Yàlla dogal ma fekk fi ay jigéen ñoo xam ne ñoo ëpp ay góor. Ma waxtaan ak ñoom nag, les parents, ne leen damaa bëgg ngeen bàyyi xale yu jigéen ñi ñu nekk ci biir école yi di jàng, parce que loolu dafa am solo. Man dama bëgg fu ma dem fekk fa ay xale yu jigéen yuy jàng, ñu bàyyi leen ñu jàng ba am benn niveau. Mais nañu bàyyi xale buñ jàngee ba am benn niveau rek, ñu daal di fab daal leen di may borom kër, ñu daal di dem daal di sëy. Te Olof Njaay nee na góor baax na, jigéen baax na. Te fii ñu toll ci jamono tey, développement ku ko bëgg, da nga fexe ba say tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci sa biir gox, ñu fexe ba ñu jàng. Jàng nag, dama ne apput français, apput alxuraan, apput arabe, apput lenn. Fexeel rek ba dugal xam-xam ci biir boppu xale bi, parce que xale bi déjà bu xasee ba jàng alxuraan, boppam day ubbeeku te dana xam lu bari, lu bari dana ko mën a def. Donc loolu tim ma bëgg ngeen veillé ci bu baax a baax, mooy jigéen ñi, bàyyi leen leen ci biir classe yi, ci biir école yi ñu jàng, ngeen bàyyi di leen teel a may borom kër. Loolu moom fu ma dem dama koy jooytu. Te bi ma ñëwee tim ak imaam, waxtaan naa ci ak moom, waxtaan naa ci moom ak lu baree baree bari, te yaakaar naa ne fii danañ ma ko nangu.
Aywa, ca diwaan bu Ndar Géej ca foofee nag, jàppale ne yenn ci ay opérateur économique yi la jëy seen bëgg-bëgg bokk na ñu daal di xool ci réewuk Algérie yenn ci ay jéego yoo xamante ni jot na ko amal ci lu soxal wàllug gaz bi ak itam wàllug li nga xam ne moom moo di mbay mi. Tax na itam comité d'entreprise yu marché yu Ndar Géej ak itam organisation algérienne bu commerce ak itam investissement social, ñoom itam daal nañuy xaatim lenn ci loo xamante ni itam dina mën a tax ñu daal di booster lépp lu ñeel wàllu économie ci diggante ñaari réew yooyee. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Comité d'entreprise des marchés bu diwaanu Ndar Géej ak organisation algérienne commerce ak investissement daal nañuy xaatim benn déggoo. La ñu bëgg bokk na ci lu jëm ci seen wàllu liggéey ñu gën ko ñoŋal. Ci kàddu gouverneur bu région bu Saint-Louis, liggéey bu ni mel dina tax ñaari réew yi gën a mën a weccoo xalaat, rawatina ci wàllu exploitation gaz bi.
Algérie réew bu am solo la ci gaz, bokk na ci réew yi ci gën a yàgg, parce que ñoom depuis 1960 70 ñoo ngi commencé exploiter gaz. Donc am nañ ci expérience boo xam ni war nañ mën a jaxasoo ak opérateur économique sénégalais yi, ñu monter ay société ànd, ku nekk mën ci gis sa bopp.
Boroomi xam-xam yoo xamante ni jóge nañ ci Algérie ñëw ci Sénégal, loolee may na comité d'entreprise des marchés ñu daal di gën a taxaw ci lu jëm ci wàllu mbay mi. Ñu jàpp ni bu fekkee ne jàppale na leen ci seen liggéey dina gën a ñoŋ.
Lépp loo xam ne njëriñ la yu jëm si xale yi, xale yi tey ñoo ngi wax ñoo ngi jël gaal yi di dem, ñoom ñu ne am nañu jumtukaay yu mat si wàllu mbay ak wàllu napp ak wàllu càmm. Kon ñoom war nañ ñu jege suñu échanger ak ñoom, suñu xale yi suñu.
Ñoom doomu Algérie yi nag nee nañu Sénégal dañ ko gën a jàppale, taxawu ko, rawatina ci wàllu exploitation gaz bi.
Ñoom nag seeni réew bañ ko tàmbaleeg léegi toll na ci 50 at. Li ñu gis mooy daañu gën a jàppale doomu Sénégal yi, ndaxte xam ngeen ni ñun suñu réew ba ñu commencé exploitation gaz ak léegi war na mat 50 at. Kon ñun daañu taxaw doomu Sénégal yi, indi fi xam-xam bu yees, jàppale leen itam ci seen wàllu koom-koom. Ginnaaw ba nu xaatimee convention bu ni mel ci diggante ñaari réew yi, daal nañuy xool exposition yi ñu def jëm ci wàllu la ñuy bay ci Algérie.
Ginnaaw Algérie ak itam réew bu Sénégal, jàppale ne Sénégal ak itam Tunisie, lu ni mel itam moom moo doon seen ak bëgg-bëgg ci le jamono itam lonko nañu ngir daal di xàcceendoo dóorandoo, rawatina ci ay secteurs yu bari. Tax na itam chambre tunisio-sénégalaise bu commerce ak itam industrie ak itam fédération confédération nationale yu entreprise yu Sénégal ak chambre bu commerce d'industrie agriculture bu Ndakaaru daan boole seen ak doole ngir rek daal di gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàllu koom. Abdoulaye Sow la ñuy teewlu ci micro Mame Biram Diouf.
Baax yu dëgër relation yooyu nag la ñuy ñëw, convention bi war koo mën a gën a dëgëral, war koo mën a gën a defar ba échange yi am ci diggante Tunisie ak Sénégal mën a yokk. Ndax dégg naa ñu wax 45 milliards, waaye ci dëgg-dëgg 45 milliards ci diggante Tunisie ak Sénégal tuuti na. Je pense que donc convention bi war nañu permettre 45 milliards boobu war nañ ko mën a multiplier par 10 su fekkente ni li nga xam ni war nañ suñu liggéey ci opérateur économique Sénégal yépp ak yu Tunisie ak patronat bi, CNES ak chambre de commerce. Yaakaar naa ne buñ ci taxawee danañ multiplier par 10 les 45 milliards. Président CNES wax na ko, actuellement Afrique destination la. Tous les pays du monde, surtout l'Occident, ñi ngi jëm ci Afrique. Afrique ñàkkuñu dara, am nañu lépp. Benn problème rek la ñu am rek, problème mu organisation la ñu am. Bari na nag lu ñu war a mën a def, parce que toujours damay wax ni importer benn conteneur Chine andi ko Dakar moo gën a yomb importer conteneur Ghana andi ko Dakar, alors que là c'est pas normal.
Aywa, ñu wax itam ci lu ni mel nga xam ne itam jur na coow lu rëy, rawatina ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi, di addiya yi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Abdou Lahad Seck Sadaga daal dina koy jox xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Bachir, mu ñeel ñaari gaynde yu ndaw yooyu nga xam ne nag moom ngeen di gis. Tax na itam coow la mu jur, moom ci boppam mi ngi ci indi ay leeral. Gaynde yooyee fan la ñu sosoo, fan la ñu jugee, loole lépp Pape Balla Gaye moom moo ñu koy jottali.
Adiye wala leneen lu mënti doon doon na li nga xamante ne jamono ji daanaka jur na coow ci biir dëkk bi, muy ñaari gaynde yu ndaw yi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga, nekkoon fi député, nekk itam au conseil collectivité territoriale, daal dina koy wonaleeg xalif général des Mourides ci ab vidéo boo xamante ne tas na ci internet gi, di daal di wonale ñaari gaynde yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Gannaaw loolee ak coow li ci juddu yëpp, Abdou Lahad Seck Sadaga di ci yëkkati kàddu leeral.
Ci gaynde yi Afrique du Sud lañ ko wute. Biñ ko wutee ba war ko indi, ñu yëgal ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ak Serigne Mountakha, ne ko war nañoo ñëw. Gaynde yi bi ñu koy commande yu tuuti lañ. Liñ gëmoon mooy bu fekkee Sëñ Tuubaa bëgg na rek dana ñëw. Ñu jox ay rendez-vous muy faussé, ñuy jox ay rendez-vous faussé depuis mois de mars 2023 ba tey ñi ngi am ay rendez-vous, mais ñuy muñ di dem ba bërki démb ñu wax ñu ne ñu egsi na, ñu dem jëli ko. Wax sëriñ bi, yëgal ko, fekk yëgaloon nañ sëriñ bi lépp ba ñuy tàmbali ferme bi ak université bi nga xam ne am na Touba, te université bi war a dem di xooli ay rab feneen, ñu jàpp ne war nañ koo xool ci seen dëkk bi moom. Lu tax Touba di jëggaani lu ñu am? Man lànk naa, li ma ci man dinaa ko def. Sëñ Muntaxa moo ko tudde Matlabul Fawzayni.
Mbëbëtam gannaaw ba nga xamante ne taxawal na ferme boobee muy wax mooy fexe ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci université bi ñu gën a xam lan moom mooy rabu àll yi ak yeneen.
Lu tax mënuma koo investir Dakar ni ko ñeneen defe? Ñaata député ñoo fi jaar? Ñaata député la Touba ma sa fal? Luñ defal Touba? Def nañ li ma def? Defuñu ko. Man dama engagé pour def ko fi. Mënoon naa koo jël dem Dakar def fa ay kër, def ko fa di ko liggéey leneen. Demal nga xool bâtiment yaa tabax pour ay jaan, demal nga xool ko. Tabax bâtiment pour jaan, nit ñi tabax ay bâtiment pour nit, ma tabax ko pour jaan. Tabax ay bâtiment pour ay gaynde. Mais bâtiment ya ma tabax, bu ma ko tabaxaloon sama bopp, du dem Dakar wut fa terrain wala ma wut feneen terrain def ko fa, du sama avantage. Mais avantage su dëkk bee ma yitteel, lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko gënal. Kon lii sama warugar mooy Danaa ci defal Sëñ Touba ba mu neex.
Gaynde yooyee, gannaaw bañ leen duppee Matlabul Fawzeyni, delloowaat nañ leen ca ferme ba fa nga xam ne am na ci yeneen ci ay rabu àll yoo xam ne ñoo ngi ko fa denc gannaaw autorisation goo xamante ne am na ko, suñu sukkandikoo ci Abdou Lahad Seck Sadaga.
Jaajëf Pape Balla Gaye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu àddu ci wàllu tàggat yaram. Maa ngi leen ko doon junj sànq, match Sénégal wi nga xam ne itam match Sénégal ak itam Soudan du Sud. Xam ngeen ne ni ki tey la ñuy amal lu ni mel ci stade Abdoulaye Wade. Waaye bu leen fàtte ni huis clos la mu ñeel première journée wu éliminatoire bu Coupe du monde bu atum 2026. Gis ngeen gaynde Sénégal yooyu nag, ñenn ci ñoom jot nañu ñëw ngir rek daal di teewe boobule match. Ñàkkul ne daañu ànd ak yéen ci lépp lu soxal score wi nga xam ne moom moo ci tukkee. Ngoon lay doon incha Allah ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Egsi nañu ci leneen ci loo xamante ni nag dees nañ ci tàbbi, muy li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey. Serigne Saliou Seck la ñu ciy àndal.
Dal leen ak jàmm. Nataalu Ousmane Sonko ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandoo. Li ko waral di démb ñaari kër yi attekaay yu mag ñoo doon wax ci ay mbiram, waaye te ñaar yépp déggewu fa lu ko neex. Enquête yéenekaay, Direct News, Le Quotidien ak Walf Quotidien bokkulun bindu seenu xët, muy double revers ci Ousmane Sonko. L'Observateur ne tey laa leen di wax na ñaari verdict yooyee demee. Journal Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko, avocat yi koy layal dañoo demoon boole ji ca kanamu Cour de justice bu CEDEAO ci partem bile di Pastef, te nguur gi jël dogal ba tas ko. Atte bi daanu démb. Ëttu attekaay bu mag bi nekk ci déndu Afrique ne Ousmane Sonko ñoom gisuñu ni danoo xotti yelleefam, tax dogal boobee nguurug Sénégal jël di tas parti Pastef ñu bàyyi ko noonu, nekkit dogal boo xam ne bett na ba àgg ci lool avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne fa ñuy xultoo fa la leen Cour suprême fekk ak beneen dogal ne atte ba juge Sabassy Faye defoon ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor faaw ñu xoolaat ko, ndax mbir mi dañ koy yóbbu ca tribunal hors classe bu Dakar. L'Observateur ne loolee nag moo tax ba Sénat mi taxawoon di xaar ngir jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage dafay mujjee xaddi. Journal bi leeral itam njuumte la agent judiciaire de l'État defoon ca Ziguinchor. Si du Quotidien, maire Ziguinchor bi daal moo ngi ci gudda ak guddi gu bët setagul. Ay avocat am ne mbetteel dëgg lan am ci dogal yi daanu ni ki démb. Le Quotidien ñaari dogal la yoo xam ne benn neexu ci ci Ousmane Sonko. Les Échos ne moom ñetti jël la gis ci génn bëccëg, ndax CEDEAO dafa jox dëgg nguurug Sénégal. Cour suprême ne dogal ba juge Sabassy Faye jëloon ca Ziguinchor itam dañ koy attewaat, boole ci résistance ak ñaxtu yu nu woote woon ci mbeddi Sénégal yi, kenn génnul, dara yënguwul. Enquête yéene kaay ne ñaari jël. Vox Populi ne Ousmane Sonko kay démb fépp la ñàkk. Walf Quotidien na dëgg la, boole ci di leeral ñaari atte yëpp ak la ca attekat ya wax. Source aané bu doonub jongante la ñu ni état bu Sénégal dóor na Ousmane Sonko ki avocat am 2 bal ci dara. Journal L'As ne yaakaar ju tas dëgg moo am ni ki démb, ndax am na farandooy Ousmane Sonko yu yaakaaroon ne CEDEAO atte bi leen neex lay joxe. Cour suprême itam dëggal Sabassy Faye, waaye ca mujjantal ga lépp tàbbi géej. Ci Tribune ne Cour suprême moo kas tout. F24 ne toogaay jeex na, jóg jot na. Journal L'Info ne liy dëgg daal moo di Ousmane Sonko moo ngi gën di sori ngir bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Amadou Ba bu Pastef ci journal bi ne nii yoon di doxale muy ping pong, muy fexe ba temps bi di dem ngir Sonko bañ a bokk. Moustapha Diakhaté moom it ci biir yéenekaay bi ne gannaaw ba CEDEAO dëggal na nguur gi ci parti Pastef gi ñu tas, mboolem ku nekkoon responsable ci boobu parti dan laa war a jàpp. Ñu jàpp ñun Bés Bi Le Jour mi ni mbirum Sonko bu doon match la ñu ni faaw ñu footballaat ko, moom ak yoon jeexagul. Vox Populi ne nit dof ak yoon itam jeexagul, jàppaat nañ ko ñeneen ñuy am lan tekk yoon. Ci les Libération yéenekaay xëy di wax, journal bi ne Oustaz Omar Sall mi ñu toppee xotti wor may tarixa Tijaan ak Pape Sané nekk chroniqueur ca Walfadjri, ñoom ñaar ñëpp retour de parquet lañu am, ca loxoy takk dere la ñuy nekk ba altine. Démb ci aljuma ji président Macky Sall moo nga woon ca Fatick. Le Soleil national ne 83 milliards ci xaalisu CFA la wax ne moom la ni jagleele gox ba. Njiitu réew mi jël na fa itam 17 dogal, boole ci di artu ne du masa nangu ñuy salfaañe réew mi, ku ko wet dina ko essayé xool. Lii Quotidien lu ci mën di am daal, moom président Macky Sall teeroo nan ko ni teeroo buur ca Fatick. Mamadou Ngom ñaa mobilisé, Thione ñaa moo xëy di wax li mu xalaat ci réew mi. Grand Place mi ko fësal ci xëtam ne ci assemblée générale bu mouvement Jëf Jot Na doon amale ca Sendou, moom Thione ñaa mi ni candidat lay doon ci élection présidentielle atum 2024, wax na boo wax li tere avancé réew mi, jàpp itam ne am na ci ay pexe ak i plan. Ban plan la Aliou Cissé war a teg tey? Record ne Sénégal ak Soudan du Sud tey ci ngoon lay doon ca Diamniadio. Stade yéene kaay ne jongante la bu jëm ci éliminatoire Coupe du monde 2026, gaynde yi war a dëggal seen bopp, wane ni ñoo toog ci donkaasi gi. Lac 2 ak Siteu, kan moo ciy dégg daali? Sunu làmb ne suba ci dimanche ji làmb ji dina sàjjiwaat ca arène nationale. Tarkindaa bi dëkku waalo waalo bi ba dënn ba jóg tax yéene kaay bi ne Siteu ak Lac 2 ku juum daanu.
Ku juum daanu, lu taw taxam jarta yàkkamti. Sëriñ bi, ñu sant la bu baax a baax, gërëm la ci yooyu le leeral. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay bi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30 ak 20h daa ngeen àndaat ak ñun ci yeneen jotaay yu xibaar. Lu mooy loolee des seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.